Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ndokkeel, di ndokkeel ñëpp, al aalamul islaami bépp, ci xew-xew bu mag bi nga xam ne ci la ñu génn. Ñii defoon ko barki démb, ñenn ñi def ko démb, muy Iid al Adha al Mubarak. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu delloo siwaat ko ci jullit ñëpp ay at yu baree baree bari ci kanam, mu ñu ànd ak fekkee ak tal. Di sant suñu borom mi nga xam ne moom la soob mu waxyu xaritam ba Ibrahima alayhi salaam, doonoon ndawam itam, wax ko ne ko boo demee Makka na nga laabal néeg boobee, sama néeg boobu na nga ko laabal ngir ñi nga xam ne ñooy ñëw di ko wërsi ak ña nga xam ne ñoo fay sax di fa jaamu Yàlla. Suñu borom moom nga xam ne moo def war may kaaba googu ak la ci aju lépp, di wéeruwaay, di buuruwaay, di muccuwaay ci képp koo xam ne ku ragal aw ay la, wala képp koo xam ne rek tàbbi na fa. Moo ko xam mu ne wa man daxalahu kaana amina. Ginnaaw cant gi ñu ngi seede ne moom rek mooy Yàlla, amul benn buur bu dul moom. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam mooy ndawam li nga xam ne moom la yónni ci jaam ñi. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aj ak umra, aj ak umra dañuy dàq ak ñàkk, di dàq ay bakkaar. Ni nga xamee ne boroom mbaar mi ne ci mbaar mi di defar maanaam wurus wi, sawara woowu muy jël di ko jëfandikoo ngir raxas taqi taqi weñ gi ba man koo tëgg ba def ko wurusu ngalam, noonu muy dindee yu taq yooyu ak yooyu nga xam ne ñoo ne woon ci weñ gu ñuul googu, noonu la umra ak aj gu Yàlla nangu nag moo tax ñuy wax di dàqi ak ñàkk ci ki ko def, waaye di ko dàqal itam ay bakkaaram. Bokk yi, di ma ko waxee, tabaski nañu, waaye tabaski du rek ren di gàtt def sa yëfi ndaw kunda bégal njaboot gi mu jeex. Dafa am cosaan, yaakaar naa sëñ Maxtaar mi ngi ci doon wax léegi. Dafa am cosaan loo xam ne dafa laaj delluwaat, laajit ñu jéem a jël ci tabaski ay bind yoo xam ne ñoo ngi koy jële ca cosaanal tabaski. Tabaski mooy dundal sunna si yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ci defee ko ci anam gi ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, bu dëppoog sunna, te mooy lewetal ab gàtt ci bisub tabaski bi. Waaye wax naa ne loolu rek doyut. Buñ ko defee ba noppi nag, dañoo war a seet lañ ca war a mën a jàngi ci ay bind. Bind yu baree bari la, dañ ciy tudd ren yi nga xam ne xëy na moo ci gën a fës te aju ci gëm Yàlla, ndax am na dund yoo ay bind yoo xam ne dafa aju ci ngëm, waaye am na yoo xam ne itam dafa jëm ci wàllu maanaam société, li ñuy wax social. Tey nag dañuy gën a taxaw rek ci yi nga xam ne moom dafa jëm ci ngëm Yàlla te aju ci xew-xew boobu yi nga xam ne moo di tabaski. Ni ngeen ko xamee, yonente Yàlla Ibrahima alayhi salaam di xaritu suñ boroom, waaye di ku Yàlla yónni, mu bokk ci ulul azmi min ar-rusul, bari ay jagle lool, Yàlla jox ko cër bu rëy nag, ndax xaritu Yàlla rek doy na. Wattaxada allahu Ibrahima xalila, loolu ci moom la njëgg mu wax ko. Moom la suñ boroom joxoon ndigal ne ko na nga rendi sa doom, doom ji nga xam ne toog na ay at yu baree baree bari amu ko, te di ko bëgg di ko ñaan Yàlla, ba Yàlla may ko ko, muy sant Yàlla ca la ko ko Yàlla jox, te fekk mi ngi doon mag. Alhamdulillahi alladi wahaba ala alkibari ismaila wa ishaq inna rabbi la samiu du'a. Yàlla may ko ñaari doom yu góor yu mel nañ war a mel. Waaye bi kenn ki nga xam ne ni ko borom xam-xam yi xam ngeen ne wuute nañ ci kan la ko Yàlla doon rendiloo. Ñu bari nag ci gëstukat yi ak jàngkat yi, ñoom dañuy wax ne Ismail la, ndax comme Makka la xewe woon te Ismail la yóbbu woon Makka ak yaayam. Waaye am na ñu wax it ne Ishaq lañ ko doon rendiloo. Ala kulli xaal, am na xadis yoo xam ne buñ ko analyser, la muy gën a lëngal mooy ne Ismail la. Waaye li ci mën di xew, suñu borom tuddul tur wi ci alquran, ki nga xam ne moom la ko doon rendiloo tuddul tur wi. Waaye dafa ne daal ba nga xamee ne dem na ba àgg ci su ko yónnee mu mën a dem man koo fajal ay soxlaam, boobee nag la ko Yàlla wax ne ko ci biiri gént, te géntug yonent waxyu la, ne ko rendil sa doom ji, rendil sa doom ji. Loolu ku ne xam ne natt bu rëy rëy la. Mooy aaya bi ma jàng léegi, falamma balaga maahu sa'i, ba mu jeex. Waaye bind bi ñuy njëkk a jànge foofu mooy nanguk Ibrahim ak bàyyee gu mu bàyyee mbiram mépp ak boromam. Ndax bi ko suñ borom waxee loolu.
Seytaane jéem na koo jax-jaxal, xamal ko ne ko gént dong la nga bëgg ci rendi sa doom ji, waaye mu xam ne kii Iblis te da ko bëgg a yàqal, te xam na ne moom yonent la, lu ko Yàlla wax ci biiri nelaw loola mooy li nga xam ne mooy dëgg. Moo tax mu ne mu woo doom ja ne ko man de damaa gis ci biiri nelaw ne dama lay rendi, mooy inni ara fil manaami anni asbahuk. Loolu nongu dogalu Yàlla foofu la mën a yem, ndax mënoon naa xëy na feneti rek wane ne gént la rek bàyyi noonu, waaye ba mu ko gisee fa saasa am yoon ñu wax sax ne gis na ko ay yoon, Yàlla wax ko ko ay yoon, mu xam ne nag lii kon dëgg la gu tukkee ci suñu borom. Kon nangu gu mu nangu ndigalal Yàlla des na ko ci jàngee ci kilifa bu Yàlla bu suñ borom wàccee ci moom ndigal lu mu war a jëmee ci njabootam, waru koo nëbbu, lu metti metti waru koo nëbbu, waaye da koo war a wax ba noppi nag dox jëf ca nag, dox jëm ci ba keroog muy sotti ak lu metti metti. Ibrahima jàngal nañu loolu, waaye jàngal nañu it ne yilif njaboot warul tax nga jëfandikoo sa sañ-sañ ci moom te diisoowoo ak moom. Bi mu ko nee gis naa ne dama lay rendi, mënoon na ko ne kaay ñu dem ma rendi la ndax Yàllaa ma ko sant, te soo baa doxee nangu, ndax noonu la ko ay leerale. Waaye daf ko ne fandur maada tara, loo ci xalaat, loo xalaat ci loolu nag. Doomama mooy baayam, moo ko jur, mënoon na ko ne dañ takk takk lépp, takk tànk yeeg loxo yëpp ne ko dañ dem ma rendi la, waaye daf ko ne loo xalaat ci loolu. Kon diisoo ak sa njaboot jàpp naa ne lu mënta ñàkk la, Ibrahima jàngal nañu ko ci tabaski. Loolu bind bu am solo la. Beneen bind bi ci des mooy yaqiin ji nga xam ne ak wakirlu gi nga xam ne soxna Haajara am na ko ci xew-xew bi. Am doom muy benn doom ak li mu daj ci yor ko ak yar ko, mu dem ba toll foofu mu toll nekk waxambaane wu dëgër. Sa boroom kër xëy benn bis rek ne la gis naa ci gént ne damaa war a rendi sa doom ji, kon dama koy rendi. Soo ko waxoon yenn soxna yi maanaam jamono ji sant ndaw, soo moytuwul sëy ba sax mën na faa jaare tas. Waaye Haajara dafa doon ku bàyyee woon boppam ak boroomam, wakkiirlu ci Yàlla. Te loola mu ngi ko tàmbulee feeñal ci ba ko Ibrahima bàyyee mook doomam jooju muy lu tuuti ci xur woo xam ne meññet amu fa, ndox amu fa, dara amu fa, muy Màkka gii tey, bi waadin gayri zi zara la suñ borom wax, inda baytika al muharram. Waaye ba mu laajee Ibrahima ne ko waa lii nga def loo ci jublu, Yàllaa la ko sant wala sa xalaat la? Mu ne ko Yàllaa ma ko sant. Mu ne ko kon nag baax na. Noonu it la doxale keroog bi mu ko nee damaa war a rendi sa doom ju góor ji. Mu ne ko su fekkee Yàllaa la ko digal day, aw ma ci lenn lu ma ciy def wala lu ma ciy dindi, ànd naa ci bu baax a baax. Foofu itam jigéen ñi kon war nañ fee jàngee topp ndigal saa boo xamee ne ndigal la bàyyikoo na fa mu war a bàyyikoo ci sa kilifa. Des na ko jàng ci tabaski. Waaye noonu ñu mën a jànge bind yooyu ci kilifa gi, mën koo jànge ci soxna si, maanaam kilifa gu góor gi ak kilifa gu jigéen gi, noonu it la ñu tabaski di jàngale bind bu am solo ci njaboot. Ismaayil wala Isaaq kum ci mën a doon, ba ko bàyyam waxee ne ko dama laa war a rendi, mënoon na faa nekk di maanaam jañanteeg moom. Waaye lu mu ko wax? Yaa abati faal ma tuumar satajiduni inshaa allahu min assabirin. Subhanallah. Yow sama baay, yaa abati, gis nga sax ni mu ko wooyee, wooyinu wu ànd ak affection la, wu ànd ak cofeel la. Waxu ko yaa walidi wala yaa abi, yaa abati. Waaw, xam ne wane na ne sopp na baay bi, baay bi sopp na ko, waaye sopp na ko moom itam. Yaa abati faal ma tuumar, defal liñ la digal rek, dañ laa digal te xam naa ne Yàllaa la digal, defal lim la digal. Satajiduni insha allahu min as-sabirin. Lu mën a xew moom danga ma fekk ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy muñ. Kon topp ndigalal wayjur ak lu metti metti ak lu mu tiis tiis, njaboot gu ne doom ji ne war nga koo bàyyi xel te xam ne lu mënta ñàkk la. Loolu Ismaayil jàngal nañu ko. Beneen bi nag muy moom it bu ci gën a am solo sax, nga xam ne mooy li tax suñ boroom, wala bokk na ci li tax suñ boroom sant ko mu rendi doom ji, mooy xool ba xam ndax Ibrahima bëgg gi mu bëgg Yàlla ak bëgg gi mu bëgg njaboot lu ci not, lu ci ëpp doole. Yàlla xëyul xëy rek tànn Ibrahima def ko xalil, daf ko nattu ba xam ne cofeelug Yàlla gi moo ëpp doole fuuf cofeel gi mu ëmbal doomam, ëmbal ko ay soxnaam, ëmbal ko sax boppam. Loolu ba mu bi mu yëree xolam nag, gis ne ñaari cofeel yaa ngi buuxante ci xol bi, bëgg Yàlla gi mi ngi buuxanteeg bëgg doom ji, te ñu baax ñi ñaari dañuy Yàlla da leen di nattoo ñu bëgg doom. Moo tax toujours ñuy am ay nattu ci seen njaboot. Te Yàlla dafa fiir, dafa fiir. Bu la bëggee.
Du bëgg nga bëgg lenn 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 lu dul moom, wala looy bëgg na nga ko bëgg ngir moom. Moo tax bi mu yëree xol bi gis ne bëgg Yàlla gaa ngi buuxanteeg bëgg doom ji, mu ne ko rendil doom ji. Doom mooy dogiit bu jógee ci yow, tëral ko nga jël paaka jaarale ko ci boli gi rendi ko. Yàlla mi ngi doon xool ba xam ndax bëgg gi mu bëgg Ibrahima, ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla ak bëgg gi mu bëgg doom gi lu ci not. Waaye gis nañ ne bëgg Yàlla gi moo ëpp doole foofu. Naka noonu muñ itam des na ko ci jàng, muy la am solo, ndax muñ Ibrahima muñ na, Haajara muñ na, waaye Ismaayila it muñ na. Sa tajiduni insha allahu min as-sabirin la wax, te Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne ñooy muñ. Danañ ci jàng it ne Yàlla bala laa andil ndimbalam ak payam ak neexalam, faaw mu nattu la nga muñ muñ bu rafet, mu soog laa fay nag. Mooy wa fadaynaahu bi dibhin azim. Nga xam ne bam takkee loxo ya ndax takk tànk yaag lépp, ne ko bàyyi nag xam naa ne rendi ma du yomb ci yow, ngir mu woyof nag takkal say bët bul ma xool, te nga daas paaka bi ba mu ñaw ci, ndax mën naa am boo koy def mu metti ci yow, wala moom xalaatul boppam, moom mi ngi yërëm baay bi, mu ne ko takkal say bët, ndax tiim sa doom di ko rendi loolu méttee métti la. Waaw, mu takk bët yi. Waaye Sëñ Fàllu Mbàkke mi ngi nettali xew-xew bi ba naan waaye maanaam Sayyidina Jibril def ko gaaw a gaaw, def ko gaaw a gaaw, ba mu ko tëralee falamma aslama wa tallahu lil jabin, ba nga xam ne dara desul lu may rendi, rendi sax def na ko, ndax jéem naa dawal paaka bi daggut. Fa la Yàlla gëdd Jibril ne ko bu daggee, bu fekkee deret nàcc na ci Ismaayil rek, danaa far sëb cër ci diwaanul malaayikati. Sëñ Fall ne Seydina Jibril def ko gaaw a gaaw a gaaw, daal di gaaw indi am xaaf sax la wax, am xaaf mooy bi zibhin azim, daal di koy teg ci béréb bi Ismaayila tëddoon, daal di xëcc ci Ismaayila teg ko fële, paaka ba daal di jaar ca bëli xarma bi Ibrahima wax tekkee ba di xool, moom jàpp na ne doom ji la rendi, waaye mu gis ne ndeysaan koy mu rëy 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 la ko suñ borom jote. Wa fadaynaahu la wax, wa fadaynaahu, man Yàlla ma jote ko moom Ibrahim, moom Ismail wala Ishaq comme ci doon, bi zibhin azim. Kon bokk yi, bind yi daal ci tënk ay bind la yoo xam ne yu jëm ci wàllu gëm Yàlla la, yuñ war a mën a jàngee ci tabaski, rawatina nag yooyu nga xam ne dafa aju ci wàllu gëm. Beneen xutba bi moom day soññee rek, ginnaaw bi ñuy sant Yàlla mi nga xam ne moo def waxtu bi mu nekk waxtu aj, ñi ngeen ko xamee, suñu bokki xujjaaj yi baytullaahil xaraam yi ñu nga min a toll ci ayyaamu tashriq, muy fan yi nga xam ne moo topp ci ginnaaw bisu rendi bi, muy bisu tabaski bi ba ca jotteelu fan ba, muy bis yoo xam ne dañ cee santaane lool ku ci kàbbar Yàlla lu baree baree bare. Wutaluñ ko sax waxtu, dañuy wax sax naan ginnaaw julli gu ne, julli farata gu ne taamu nañ ko koy def. Sunna la su am solo, su bari tuyaaba la, ak siixa boo ko mën a defee, tëggin boo ko mën a defee. Waaye ñoom ku ne xam na ne tàmbali nañ ko di ko def ñoom keroog ba nga xamee ne ñu ngi waajal wala boog ñu ngi jógee ci Arafa, mu wéy ci biir weer wi, ci biir fukki fan yu njëkk yépp. Waaye rawatina nag bu ñu jullee tabaski ba ca ñetteelu fan ba, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Boobu ci siixa yi nga xam ne taamu nañ ko ku koy def, rawatina bu fekkee aji woo nga xam ne yaa ngi sa kër wala yaa ngi ci fi nga dëkk, saa boo jullee julli farata ba noppi nga def ko. Boo mënul loolu it nga wax allahu akbar ñetti yoon rek. Am na ñu ci dolli allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kon ñu ngi ñaanal suñu bokk xujaaj yooyu ni leen ñaanale woon yi jàll, Yàlla mottali leen seeni manasik, ñu defe ko ni ko Yàlla bëggee te daje cee ngërëmal Yàlla, te Yàlla defal leen xajjan mabruran wa danban maghfuran wa sa'yan mashkura. Inna dalika ala allah yasir wa bil ijabati jadir. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.